Mbokk yi nga xam ni ñu tàmm bàyyi xel ci seen web TV alazhartouba.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci bàyyi gi nga xam ne nii nañu koy bàyyi xel ak di safoo ak faale seen émission bi nga xam ne moom moo tudd Zone 28, addu jëmale ci li nga xam ne moom moo di yoonu murit ak ki nga xam ne moom moo ko sos di Serigne Touba ak dëkkam bu sell bi di Touba ak lépp loo xam ne nii ñi ngi ko fi def ak njabootam gi ak lépp lu baax loo xam ne nii moom Serigne Touba bàyyi na ko fii ak njabootam gi ak bépp dëkk boo xam ne itam Serigne Touba jaar na fa. Loolu dañ leen koy fàttali, Zone 28 nekkul ne rek Touba la ñu ko fas yéene yamale, waaye fas yéene nañoo ànd ak yéen fépp foo xam ne nii yoonu murit bàyyi na fa ay trasam, rawatina Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Tey nag seen émission bi di Zone 28 mi ngi ñu ko dalal fi nga xam ne moom moo di Daaray Kaamil, gën a siiw ci ay turam ñu koy wax bibliothèque Khadim Rasoul, di maktabatu Khadim Rasoul. Fii nag li tax ñu ñëw fii, xam nañ ne Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kenn mënu koo tudd tuddoo li nga xam ne moom moo di alxuraan ak li nga xam ne moom moo di xam-xam, ndax fonkoon na ko fonk goo xam ne lal bi nga xam ni sax moom lañ ko defaraloon ngir boppam da ko fa teg ne jël li nga xam ne moo di téere yàlla bi di alxuraan ak li nga xam ne moom téere xam-xam yi di ko fa teg, di ko parfumé ba nga xam ne nii fo day wane rek li nga xam ne moom moo di fonk gi nga xam ne nii fonkoon na ko ko. Loolu ne nag moom moo tax ne jombul njabootam gi gën cee bàyyi xel, ba tax lu jamono di gën di dem ñuy gën di bàyyi xel li nga xam ne moom moo di trace yooyu le, ba tax ñetteelu xalifaam bi nga xam ne moo di Serigne Abdou Lahad Mbacké ci atum 1977 mu daal di fi sos li nga xam ne moom moo di daaray kaamil bi, ñu di fi teg li nga xam ne moo di téere yi nga xam ne jëmm ji sell jooju mu ngi ko doon bind, waaye itam bépp téere xam-xam boo xam ne nii jàpp nañu ne mën na indil njariñ doomu aadama yi ñu indi ko fi, exposé ko fi, waaye itam mbooleem kaamil boo xam ne nii ñu ngi ko bind di ko jox xalif généraux yi nga xam ne ñoo fi jot a jaar boobu ba léegi, lu ci bëree bëri ñu ngi ko exposé fi nga xam ne moom moo di daaray kaamil. Fii nag comme ni ngeen ko xamee, fu ci ne ci àdduna bi, ci penku beeg soowu beeg gànnaar geeg yépp fa la nit du jóge, ba Chine ba Japon ba États-Unis, fu ne la nit di jóge di ñëw fii di def li nga xam ne moom moo di ay recherche, di seet ci li nga xam moo di xam-xam yi nga xam ne teg nañu ko fii te ñenn taxul ñu teg ko fi lu doomu aadama yi, waaye itam di gëstu ci nga xam ne moom moo sos yoonu murit di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ba tax seen émission bi nga xam ne ni moom moo di Zone 28 tey jii fas yéene def ab gëstu ci loolu. Xam naa bala ñoo gën a guddal wax ji dañuy ànd ak yéen ci visite guidée boo xam ne nii nar nañ ci ànd ak Serigne Souhaïbou Mar fii ci biir daaray Kaamil ngir wan leen yan xeetu xam-xam ñoom ñoo fi nekk ak téere yi nga xam ne ñoom ñoo fi gën a fës, gën fee bëri, ñu ànd ak yéen wan leen yooyu. Ginnaaw loolu tam daañu ànd ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Moustapha Diatara. Serigne Moustapha Diatara nag bu ñu ko tuddee moom mooy ki nga xam ne moom la fi xalif général kullu murit Serigne Saliou Mbacké bàyyi woon, parce que xam ngeen ni daaray Kaamil tam kër la goo xam ne ni jumaa ji mel, kër mag moom mel ko noonu la mel ci yoonu murit. Moo di ne Serigne Abdou Lahad Mbacké bi nga xamee ne nii moom moo ko fi sos ba jóge fi, da koo defoon li nga xam ne moom moo di waqfu, mooy da ko fee bàyyiloon yoonu murit yëpp. Moo tax ki nga xam ne moom moo jiite yoon wi rek moom moo koy saytu lépp loo xam ne ni jëm na ci, moom moo koy xool. Ba tax na moom Serigne Moustapha Diatara moom Serigne Saliou Mbacké moom moo ko fi tegoon. Mbooleem équipe bi nga xam ne itam ñoom la àndal dañuy liggéey ngir Serigne Touba, amul benn dërëm boo xam ne dañu koy fayeeku. Ginnaaw li itam daañu ànd ak moom séq ak moom waxtaan ci bërëb bi naka lay doxee, yan coppite moo ci am ak yan yeesal lañu ci def ngir mu gën a jëm kanam, gën a itam méngoog jamono ba tout tànk yi di ci gën di mën di jariñu. Ci seen émission Zone 28 lay doon ci kanam tuuti, ñu ànd ak yéen ci visite guidée bi nga xam ne nii fas yéene nañ koo def ak yéen.
يا كتاب الكريم أنت
Siyaare leen, ñu ngi leen di nuyu fii ci maktabatu Cheikhul Khadim, muy bibliothèque Cheikhul Khadim, ñu gën koo siiwalee ci turu Daaray Kaamil. Bibliothèque la comme bibliothèque yi ci àdduna si yëpp, ni muy àdduna sëpp ni muy doxee, ni ngeen xamee bibliothèque noonu la demee. Waaye nag lu indi turu Daaray Kaamil bi mooy xam ngeen ne Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, Sëñ Tuubaa dafa nekkoon ku fonk alxuraan, ku bëgg alxuraan, ba moom dafa faboon léppam jox ko alxuraan, këram ak ay lalam du ca tëdd, day fab lépp teg ci alxuraan. Ba tax moom kër gu mu am rek kërug alxuraan la ko tuddee. Waaw, mais daara mooy kër, kaamil mooy téereb alxuraan bu mat. Ñu tuddee fii nag kërug alxuraan, donte am na yeneen yu fi nekk yu dul alxuraan. Fii nag xam ngeen ne Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu mi nga xam ne moo nekkoon ñetteelu xalifa Cheikh Ahmad Bamba moo ko sos ci 1977. Xam ngeen ne loolu itam ñoom doomi Sëriñ Tuubaa yëpp seen jëf boo ko seetloo dafay doon loo xam ne mébétum Sëriñ Tuubaa la woon, maanaam projet la woon boo xam ne xëy na bi fi sëriñ bi nekk moo ko xalaatoon, bi mu fi bàyyi ko ñu eggale ko. Mu mel ne jumaa ji, mu mel ni yi ngeen fi gis yëpp, lenn lu ci nekk day doon loo xam ne mébét la woon moo xam ne sëñ bi moo ko bëggoon. Ñoom doom yi kenn ku nekk waa këram ak njabootam kenn ku nekk am ca pàcc wala wàll wala sas boo xamante ne moom nga ca féetewoo eggalal ko ko. Sëñ Tuubaa nag xam ngeen ne ci bu ñuy lim nit yàlla yi gën a mag ci kaw suuf ci la bokk, waaye bu ñuy lim it boroom xam-xam yi gën a mag ci àdduna si ci la bokk. Bu ñuy lim ñi bind nga xam ne bari nañu lool luñ bind ci bindkat yi nga xam ne bind nañ loo xam ne bariwul kuñ mës a dégg ci histoire koo xam ne bind na lu demee noonu, moom itam ci lañ koy boole. Loolu nag moo waraloon sëriñ bi nekkoon koo xam ne ku bëgg téere la woon. Daanaka bëgg téere moo ko boole woon ak gis ngeen naari gànnaar yi ngeen di gis ni ñu fonk yoonu murid ni lool. Li leen boole ak sëriñ bi moo di jamono yi fi sëriñ bi nekk boobu imprimerie bareegut, téere tasaaroogut, te boobu mbind loxo rek moo am, te naar yi booba ñoom ñoonu gën a ëpp xam-xam ci côté boobu. Sëriñ bi nag loolu moo taxoon mu jegeel leen boppam, ñu di ko bindal ay téere yu bari, di ko indil ay téere mu di ko jënd. Nga xam ne sëñ bi da daan dajale lu bari ci ay téere, téere rek la fonkoon. Ay néegam ak yëpp foo ci mës a dem ay téere nga fay fekk, alxuraan, hadis, téere xam-xam yi. Daanaka moom du tëdd ci lal, téere yi lay teg ci kaw lal yi. Loolu nag bokkoon na ci ay mébétam ni nga xam ne la fi bàyyi woon mébétu jumaa ji. Bëggoon naa def yetti yëf, mooy amal kàggu, maanaam bibliothèque boo xam ne téere lislaam yëpp ndi nit ñi soxla te doon ko wuti ci réew yi sori yi, muy réew yi arab yi ak réew yi naar yi, mu fexe ba mu am fii ba nga xam ne ñiy jàng dana leen yomb, téere dana leen yomb. Amal fii ab école, maanaam ab jàngukaay, mooy université bi. Loolu bokk na ci, ndax bibliothèque bi ak université bi ñoo li ko. Léegi nag loolee xalaat boobee nag sëriñ bi bi mu fi nekkee jotoon na ko tàmbali ba am ñu mu yónni woon sax ci réewi naar yi ñu jëndi téere yooyu. Ba téere yu ci bari mi ngi woon njaareem, am na ci yu bari yoo xam ne it mi ngi ci fii ci Daaru Xudoos. Loolee nag xalaat boobee nag la sëñ Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu jël ngir eggale ko, gën koo yaatal, moo waral mu sos daara ji di bibliothèque Cheikhul Khadim ci 1977 ngir eggale xalaatu Sëriñ Tuubaa boobu nga xam ne moom la amoon ci amal kàggu gu boole téere yi diine yëpp yi nga xam ne ñiy jàng wàllu lislaam te soxla ko da leen koy yombal. Loolu moo indi jëmi bibliothèque. Waaw, sosin bi mooy Sëñ Abdou Lahad bi mu nga xamee ne tàmbali na ko, li mu njëkk a def mooy dafa seet téere yi nga xam ne sëñ bi, ndax sëñ bi li mu bind ay xaaj la. Lii dafa jëm ci njàngale, téere yi jàngale kaay yoo xam ne day jàngal sa diine, mooy li ñuy tuddee alfiq, nga xam ne da lay jàngal nan ngay jaamu yàlla. Téere yooyu nga xam ne mooy lu mel ni tasawudu sixaar, lu mel ni jawharu nafis, lu mel ni masalikul jinaan, lu mel ni téere yooyu nga xamante ne dañ ko war a jàng ci daara yi. Yooyu moom la njëkk a bindulu. Bi mu ko binduloo ba noppi itam yemut sax Ci ñu bind ko ci arab rek, waaye daf ko traduire lu en français. Sëñ Samba yi ci ëpp ci téere yooyu moo ko traduire, ñu tuddee leen ay diiwaan. Am na fi lu war a mat 11 diiwaan wala 12 diiwaan yoo xam ne ñi ngi fi. Diiwaan bu ñu ko waxee ci arab mooy benn téere boo xam ne dafa boole téere yu baree bare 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 yoo xam ne ay fànn yu bari ñoo nekk ci biir. Loolu moom la fi def muy 12 diiwaan yoo xam ne benn boo ci seet ay 600 700 pages lay doon. Lu mel ni Silkul Jawaahir ak yu demee noonu, boo ko seetee am na ci yoo xam ne ëpp na 700 wala 800 pages sax. Yu mel noonu nag la fi dajale. Téere yooyu mooy yi nga xam ne lépp lu soxla nit soxla te war koo xam ci wàllu diineem, léegi loolu indi na ko fi moom. Téere yooyu ñu war a jàng moo jëm ci wàllu fiqh wala mu jëm ci wàllu tasawuf wala mu wala jëm ci wàllu yar, lu mel ni Nahju Qadaa'il Haaj, nga xam ne ci lim jëm mooy jàngal nit comportement, nan la nit war a mel, nan la war nit comporté woo diggante ak boppam, diggante ak waajuram, ne diggante ak dëkkandoom, diggante ak nit ñi, nga xam ne loolu rek lay jàngale, comportement rek lay jàngal nit. Lu mel ni Masaalikul Jinaan, nga xam ne day jàngale tasawuf, nit ki buy jaamu Yàlla nan lay def ba mën koo sellal, nga xam ne téere bu am solo la boo xam ne mën nañoo wax ne téere bu ëpp solo, téere sëñ bi yëpp am solo, waaye bi ci ëpp solo nga xam ne murit waru ko mën a ñàkk jàng mooy Masaalikul Jinaan, ndax ci ngay mën a xamee lu bare bare. Téere yooyu nag la sëñ Abdou Lahad dajale ak yeneen téere xasaayid yi nga xam ne xamoon nañ leen, yooyu nag la dajale def ko ay diwaan yu bare bari fii. Yi nga xam ne it ay correspondance la woon, maanaam lettre yi nga xam ne moo daan am diggante sëriñ bi ak kilifa diine yi ak naar yi ak kilifa lislaam yi nekk ci biir réew mi ak biti réew mi, loolu itam daf ko dajale def ko benn téere. Lu mel nag diwaan bi nga xam ne itam naari gànnaar yi bi Sëriñ Tuubaa nekkee Mauritanie, ñu di ko ci tagg, téere yooyu yëpp maanaam liñ ko tagg lépp dañ ko dajale ci benn diwaan, nga xam ne lam nekk Mauritanie lépp lañ ko ci wax lépp dajale nañ ko ci benn téere. Naka noonu ku mel ni sëñ Ibrahima Diop, Ibrahima Diop Machar, nga xam ne woykat la woon, bindkat bu mag la woon, xëy na ñu bari sax murid am na ci ñu ko xam ak ñu xamut, mais nit borom xam-xam la woon bu mag, bind na lu bari ci sëñ bi. Moom itam diwaan bi nga xam ne def na ko moom it mi ngi fi. Ku mel ni sëñ Modou Moustapha li mu woy, ku mel ni sëñ Fallou li mu woy, ku mel ni sëñ Bassirou doom yi sëñ wax ko Seexul Xadim, yooyu ñoom it li ñu woy bind ko lu ci bari am na ci loo xam ne dajal nañ ko fi. Ak yeneen murid yi nga xamante ne ay taalibe lañ ak i borom xam-xam, yooyu itam yu ci baree bari seen bind am na fi. Du loolu rek loo xam ne dafa concerné mouridisme rek, déedéet. Waaye nag après nag sëñ Abdou Lahad dafa wëlbatiku nag lépp loo xam ne fànn la gu ñuy jàng ci wàllu lislaam, moo xam fiq la, moo xam tasawuf la, moo xam naxwu la, moo xam grammaire, lu mu mën a doon, téere yooyu am na fi. Dafa dem, dañu dem Égypte jënd fa ay tonnes ci ay téere indi ko fi. Téere yooyu mën naa wax ne matière bu nekk, fànn bu nekk ci li tàmbalee ci wàllu diine, du diine rek, am na fi téere yoo xam ne du wàllu diine, affaire philosophie, histoire, géographie, science, médecine, même agriculture ak mboolem physique chimique, yooyu yëpp am na téere yooyu yëpp, benn bu ci nekk téere yooyu li koy jàngale am na fi. Même beaux-arts, li ñuy tuddee beaux-arts, ngeen di tuddee beaux-arts mooy fununul jamila, yooyu yëpp am na fi. Wàllu nu jigéen di toggee sax ci waañam, plat ya muy togg, téere yi koy jàngale am na fi. Yooyu yëpp am na ci biir bibliothèque bi. Amul daanaka dara loo xam ne fànn la bu doomu aadama di xam boo xamante ne daanaka amu fi, parce que téere yi macha Allah dañoo dem Égypte, dem ci réewu arab yi, jënd fa lépp loo xam ne lu mën a jëriñ doomu aadama la rek, fexe nañ ba jënd ko ba andi ko fi. Kon fànn yooyu mooy yi nga xamante ne moo fi nekk. Yooyu nag sëriñ bi mu ko defee daf ko def li ñuy tuddee waqf. Waqf mooy lan? Mooy loo xam ne daf ko joxe ngir jëmi Yàlla, muy loo xam ne moomatu ko moom, ay doomam moomatuñu ko. Da ko def waqf, maanaam jox ko Sëñ Tuubaa, nga xam ne yoonu murid la fi neel. Képp ku fi nekkal Sëñ Tuubaa rek loola yaa ko yilif. Loola moom la doxee ci Sëriñ Abdul Xaadir ba mu fi Sëriñ Blaat jógee, ci loxoom la nekk. Bi mu fi jógee ci Sëriñ Saaliw la nekk. Bi mu fi jógee mu jaar ci dikk ci Alaaji Baara ba tey jii ci loxol Cheikh Seydi Mokhtar la nekk. Noonu la bibliothèque bi doxee, mook jumaa ji ak kër Sëñ Tuubaa gi ñoo bokk benn at. Bi ñu fi ñëwee ñun ñii fekk nañ ñun fi jiitoon Sëriñ Mat Diagne, xam nga nekkoon na fi, Baye Mat Diagne ko moo fi njëkkoon a nekk, ci koo xam ne mag la, moo xam ne moo yoroon barab bi. Aliou Ndaw sunu xarit boo xamante ne moom itam moo fi nekkoon, Yàlla na ko Yàlla yërëm, di koo xam ne itam ko am solo la, liggéey na fi liggéey bu am solo.
Sëriñ Fallou Mbacké am na moom itam nekkoon na fi, Alaaji Mbacké. Seen gannaaw nag 2004 man laa fi ñëw, la fi Sëriñ Saliou andi laa fi ñëw ba ni fi Sëriñ Saliou nekkee ba nëga ni ba fi Alaaji Ba Mouhamadou Lamine ñëw yeesal ko, ba Cheikh Sidi Mokhtar ñëw yeesal ko, mooy dox itam ba nëga ni Yàlla ko Yàlla yàggal. Bi dafa am téere yoo xam ne génne nañ ko, moom moo ko wax sax, dafa wax ne li ma bind ñetti xaaj la. Li nga xam ne bi ma demagul ci géej gi laa ko bind, ak li nga xam ne bi ma nekkee ci biir géej gi laa ko bind, ak li nga xam ne bi ma génn, bi ma bàyyikoo ci géej gi laa ko bind. Li ma bind lu jiitu géej gi bu ci kenn xool dara, ndax Yàlla nanguwu ko. Li ma bind ci biir géej gi kooku sama diggante ak Yàlla la, yoon doomu aadama nekku ci. Li ma bind nag te nga xam ne gannaaw bu ma jógee ci géej gi ba dem gànnaar, ba ñibbi si Sénégal, ba dem Njaareem, foofa lu dul alxuraan ak xadiis rek moo ko féete kaw. Lu ci nit jàng loo ca dagaan sa borom subhaanahu wa taala, Yàlla dana la ko defal. Sëriñ bi ci boppam moo waxal boppam loolu. Kon lim bind dafa nekk ay xaaj, loo xam ne mën naa génn ñëpp di ko gis, ak loo xam ne itam moom ci boppam moo bëgguloon ñu gis ko, ndax loola xëy na moom moo xam la tax. Kon yooyu xaaj yi noonu la demee. Fii nag li fi nekk mooy li mën a génn. Fii li mën a génn nit mën koo jàng moo fi ne. Ya nga xam ne mënees su koo jàng wala mënees su koo kii, loolu moom xëy na ci doomi Sëriñ Tuubaa yi la nekk ak ñi nga xam ne ñoom la ko jox ñu denc ko. Waaye fii moom li nga xam ne rek moom la ñëpp mën a jariñoo moo fi nekk. Xam nga ñun dañoo am ay relation ak université yi, fu mel ni université Dakar Cheikh Anta Diop, fu mel ni université Gaston Berger, fu mel ni xale yi nga xam ne ñoo nekk Paris di jàng, ñi nekk Angleterre, ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ba Amérique, ñoo ñëpp dañuy jokkoo ak ñun. Xale yu ci bari dañuy bind ci sujet yi, parce que sax am na ci ñoo xam ne bala ñoo bind sax dara danañ ñëw fii. Ñi nga xam ne dañuy bëgg a bind ci yoonu murit, foo ñu dikk ci biir bibliothèque bi gëstu fi, ndax bibliothèque bi dañ ko ubbi pour ñëpp, amul xeej ak seen, même waxuma murit sax, ku dul kuy murit ak ku dul murit ak ku dul jullit sax. Waaw, ndax ñëpp fi ñëw, italien yaa ngi fi ñëw, tubaab yaa ngi ci, français yaa ngi fi. Mën naa wax ne li fi tubaab yi di ñëw, liñ fi xam ñoom, ñii nekk Sénégal yi ci boppam xamuñu ko, parce que Sénégal yi xam ngeen ne ñu ci ëpp duñ liir, ñu ci gën a bari xamuñ. Mën nañoo juddoo ci réew mi wala ñu juddoo ci yoon wi ba xëy nekk ay mag, mosuñoo liiral Sëñ Tuubaa benn téere. Am na ci, bari na ci. Te xam ngeen ne tubaab yi ñoom dañoo fonk lecture. Bu ñu nekkee seen dëkk, bu ñu nekkee ci terrain ba ña ngay liir, bu ñu toogee ci ña ngay liir, fu ñu toll ñoom loolu dañ ko fonk. Gëstu ci wàllu xam-xam it dafa nekk loo xam ne ñoom daf leen a ñor. Loolu nag xel wàllu développement la ci nit. Nit ki nga xam dafa nekk ci réew mu développé day bëgg a yokk xam-xamam bi saa su nekk ci wàllu gu nekk. Ñun xëy na dañoo egsegut foofu, waaye dañ ko ubbi pour ñëpp. Moo waral ñi ci gën di bari di fi ñëw sax mooy étudiants yi. Étudiants yi nga xam ne dañuy def seen maîtrise wala ñuy def seen doctorat wala ñu am recherche yu ñuy def pour livre bu ñuy bind. Am na fi ñu bari ñoo xam ne seen diplôme, seen maîtrise wala seen diplôme mu doctorat mi ngi fi yu bari. Am na fi même ñoo xam ne bitim réew lañ bu bàyyi ko. Bu yàggul rek benn xale bu bàyyi ko Japon, nga xam ne japonais la, ñëw na fi di fi def si ay recherche ba am na fi lu mat weer ak tuuti. Bind na fi, bi mu noppee dafa dellu Tokyo. Bi mu amee diplôme bi dafay noo yónnee téere bi. Téere bi mi ngi fi sax, mi ngi fi, ci langue japonais lañ ko bind. Waaw, dikkaat na fi di def doctorat am, def fi ay recherche yu bari.
بخدمة أو بالهديات طوبى لعبد المريد الصادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات طوبى لعبد المريد الصادق اللوم بخدمة أو بحب أو هديات